François Hélène avec Kodas Jéego Caterpillar moo leen di ziyaare. Loo leen wax ci verte bi? Loo leen wax ci vert bi? François, gis nga bi ma paree live, gis nga vert bi ma sol, ma dem julli. Pare naa nii, xoolal, nara ñoo toog, xoolal, gérer sama foyer fii. Xoolal, mooy prison de Diego Caterpillar. Françoise Hélène, yow ak sa groupe Kodas, yéen dootu leen ko dolliwaat, doo leen jëlati. Xoolal, numéro kenn du ko dugal ci seen groupe WhatsApp yi. Man dama daa dawtu saala coppati. Man duma président Ousmane Sonko, duma Guy Marius Sagna, duma Dame Mbodj, duma El Malick, duma Bassirou Diomaye, duma Biram Souleye. Man duma ñooñu de. Man jot laa am ni yow. Su ma xëyee dem liggéey doori waare, su ma wàccee ñëw xool na dinaa mun a live wala duma mun a live. Xool ma de François, gis nga nii laa def, vert naa ko ba mu nice. Xoolal, nara ñoo toog sama kër. Gis nga ma jàpp naa ba pare julli, ndeysaan, macha Allah. Affaire yi di gën a leer rek, leer bi di gën a yokk rek. Ñaanal nag sama président Ousmane Sonko, ñaanal Pastef, ñaanal noonu privé yi ak noonu, xoolal, invisible yi ak visible yi. Ci vendredi bi pare naa ci, maa ngi ñëw toog nag, xoolal, commencé ñëw, damay ñëw ñëw. Yaa ngi dëgg. Allez, bisous. Groupe Konas, groupe des connasses, prison de Diego Caterpillar, ku fa dugg doo génn abadan. Allez, bisous.